Feeñal ñu boole ko ci dee bi, ñu boole ko ci rey bi.
Waaw, voilà, léegi ñoom ci Wally lañ daanoo.
Bandi du bandi xam nga ndaw si du wax waxam xaw ma ko de, mais ci li ma dégg ci ay mbiram, waxam bariwut, waxam bariwut, waxam bariwut. Moo waral dañ koy laaj ba suba du gaaw a wax. Bandi bëggul trace. Ñooñu ay vrai bandi lañu, ay bay ay dañuy civilisé nii di sol ay yëre di dem de, mais ay bandi crack lañu parce que bëgguñu trace.
Beneen Explication ba pare, beneen explication mooy bi ñu demee ci cant gi, nee na bi ñu demee ci cant gi, Aziz di histoire foofu, moom moo jël oto yóbbu Aziz.
Cant ñi ne amul.
Nabou Dafa yor oto, mais Nabou bu fekkente ni yor na oto sax, moom lu muy arrêté oto pour oto bi yóbbu Aziz, loolu xaw na bizarre tamit. Nabou dafa yor oto.
Cant bi dàq nañ ko, cant boobu dàq nañ ko, cant boobu ñu ne amul.
Amul, parce que Aïda Ba moo ko wax, moo ko wax ci interview am ni cant yooyu moom dàq na ko.
Amul.
Kon cela veut dire que mooy cant amul. Te am na kuñ ci cité woon, benn femme boo xam ne cité woon nañ ko fa, ñuy wax xaw ma Ndeye Ndiaye Tyson la, Ndeye Ndiaye xaw ma Ndeye xaw ma nan Tyson. Nee na moom la waxoon ni moom, voilà, moo orchestré loolu.
Ndeye Ndiaye
Ñun muy moom mu génn démonter chaîne bi ni man sama yoon nekkul ci ay cant bu ma kenn taxal. Kon cant amul, alibi la rek. Voilà, cant moom alibi la. Nabouja, Nabou Saliou.
Waa kii nu mu tuddati, Senestar. Senestar, ñoom cant bi sax samedi la ñu waxoon, du samedi la ñu waxoon?
Voilà, samedi lañ waxoon way.
Samedi bi la ñu waxoon ni cant yi samedi la ñu waxoon ni cant bi samedi la amoon.
Dimanche.
Léegi ñoom dimanche.
Dimanche.
Ah, dimanche la, dimanche. Te ñoom dimanche ñoom ñoo yendu ba lay doon filmer. Doon filmer ci téléphone Aziz, du bindoon ci danger, snap bi danger la doon signalé. Loolu nit ñi gisoon nañ ko au début ci vidéo yi. Cant man gaw ma ni sax cant am na, parce que loolu la ñu Ndeye Ndiaye Tyson bi mu génnee dañuy cant amul woon. Bu ko kenn tudd ci ay cant, parce que cant amul woon, alibi la rek bu ñu tegoon. Te waa ji di wax waxi caabi, ñooñu ay bandi lañu. Duñu du nabu du fekkee seen crime boobu ba pare di fa bàyyi benn trace. Bu jotee ci caabi Aziz da koy sàkkal pexe, ak caabi Waali yépp da koy sàkkal pexe, du fa bàyyi benn trace. Xëy na nag Aziz da leen ëpp bopp, moo tax mu dellu si waat mardi ci guddi, xaw ma lundi ci guddi, di laajte Aziz, di woo ay famille, parce que boobu dem na conscience am mënul toog. Aziz da leen ëpp bopp bu baax a baax.
Lu leer. Ku nekk keneen, ma xool Xadijatu, ibi sa micro. Ana kii nu defal demande nu mu tuddati, soldaalu Aziz. Alhamdulilah, shukru ma alillah.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi nangu ziar bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, di nuyu ñi fi panel bi yëpp, di rafetlu kàddu yi yëpp, macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, naa jël parole wala am naa ñu ma fi fekk, ma bàyyi ba ñu pare.
Waaw, ñëwal, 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 vas-y.
Waaw, des fois que léeg-léeg da ngay yéeg fekk am ñoo xam ne ñu ngi doon wax, loolu tax quoi ma bañ a déranger ñi ci des.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, mën na waaye ñëwal.
Macha Allah, di rafetlu li fi jaar rek, te xam ne ñun ñëpp naqarlu nañ ko, ñi ci bari ba ku yor xolu jullit rek ak ñeneen ñi nga xam ne kii ñu sax, wax dëgg Yàlla naqarlu nañ ko lool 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 lool, ndaxte ñu bari xamuñu Aziz. Nit mën nga koo bañ a xam, xam nga, waaye anam biñ koy faate moo la dul neex, moom nga dul mën a supporter. Ba tax na affaire bi, jëf ji dafa ñaaw, metti, te nit ki dafa am loo xam ne bii ni nit ki soo ko xoolee rek wala nga xam ne carrément, donte comme li gars yi di wax rek, ñun duñu ay avocat de, mais mbir soo déggatee rek da nga xam bu baax baax baax. Tey bu ñu ko tegoon sa loxo, mën ngaa atte jàpp ki mu doon. Nit ki nan nga ko mën a di fréquenter chaque jour, guddi ak bëccëg? Bu amoon blessé ci loxoom sax, baaraamam su daggoon sax, yow war nga xam ne dagg baaraamam, parce que yéenay fréquenter tout le temps, tous les jours. Famille amuñ ci moom accès, yow yaa am ci moom accès. Ñu dem bañ ne dañ koo rey, rey yëpp ci même kër gi la, te yow nga yar kale, alors que ngay ñëw dem kër seen kër famille bi di laaj ne ana sa waay, dégguma ko, boole ko yow sa loxo encore mu dagg. Ñu xëy suba ñi di wax ñiy génne koor bi, yow ngay Harcelé ci kaw nit ñi naan lan la lu xew ak nangam ak nangam di yuuxu nit ñi. Parce que nag da ngeen xamul ne doomu aadama nit ki boo ko reyee mënatoo nekk, doo ànd ak sa confiance tranquille. Faaw nga am lu bizarre ci yow loo xam ne nit ñi seen xel dana te nit ñi ay xel leen Yàlla jox. Donte duñu ay avocat, mais mënuñu tëb tëb jàpp Nabou Leye, mais xam nañ ne Nabou moo ko rey. Man ku tegoon kaamelu Alxuraan laa wax ne man bokkuma ak Aziz dara, billahi xawuma ko lu dul gis naa ay kilima, billahi macha Allah. Mais Bokkuma ak moom dara, mais Nabou suñ tegoon kaamelu Alxuraan, man laa wax ne man ma jàpp ba sell jublu penku Waat ko ne moom moo rey Aziz, li ko rey moom ci la bokk, moom ci boppam.
Jël na ma mbay. Yaa mën a fen. Yow kat dugg nga, da ngaa fay.
Ñun duñu ay dof, dofuñu. Waaw, mais lii dafa ñaaw, dafa metti. Mais nag li ko doon faj nag mooy leen mu dee ci kaso bi moom. Moom ak kuñ ci tudd, kuñ ci mën a tudd rek, ñoom ñëpp ci kaso bi lañu war a dee. Kenn waratu, ngelaw waratu laa ëpp ci biti. Wax dëgg Yàlla, su fekkee dëgg rek ay dëgg, parce que ñaari bakkan lañ faat. Waaw. Jërëjëf. Waaw, maa ngi yem foofu rek, ñi ci des jël seen kàddu incha Allah.
Seen star.
Voilà.
Seen star. Démb damaa toog di xalaat, may analyser, ma ni affaire bii nii bu lépp leeree, xam nga enquêteurs yi foog ñu am fu ñu taxaw bu baax a baax pour mën a def reconstitution des faits.
Ziar gars yi.
Ma ni reconstitution des faits bi.
Gars yi.
Tijji micro di reetaan yow fii ñun ñi ñëw ñu fi di caaxaan.
Ziar.
Foofu.
Ah yow.
Ziar nañ la yow. Non Adja même non wàcc na, merci Stig. Ñëwal Nabou Saliou, ñëwal.
Ma ni reconstitution bi bu naree am ci mbir mi dina nekk lu metti trop. Ndax boobu ba léegi ñoom defaguñ ko, waxaguñ ci, parce que xëy na enquêteurs yi am na lu ñuy patienté boobu ba tey, mais bis bu naree am Dakar dina yëngu. Technopole boobu Aziz dëkkoon dina yëngu te dina metti trop. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm nag ba lépp leer ci bopp nit ñi.
Allahumma amin, allahumma amin. Dina am parce que ñu ngi koy def, parce que réquisition yooyu moo génne bornage yi, voilà. Lan moo allahumma amin dina am.
Benn saa mun naa wax, damay wàcc si loo leen ne.
Waaw, ñëwal laa jël, ñëwal.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
La.
Ça va.
Ambassadeur la wàccee de.
May leen ma ma wax, dama man maa la jiitu de, man maa la jiitu ba may ñëw boobu yéen ñëwagoo leen. Ça va. Man moom yéen li ngeen, man moom li ngeen di wax, man waxul, man daa am lu may naqarlu, parce que buñ demee ba Modou Lo tudd ci turu Tarba Mbaye, tudd ci turu Nabou Leye, ñu ne Nabou Leye defal ko confrontation, Modou Lo tëj ko ci kaso bi. Léegi nag Tarba Mbaye ñu jàpp, ñu wax ko demal toog, après dinañ la woowaat. Ñu jékki-jékki déet waay, ma xëy suba dégg ñu ne Tarba Mbaye jël na vol. Loolu tamit si lan la bokk? Bu dee réew mi dafa am ku ma amul ndey ak ku ma amul baay, nañ waxante dëgg. Bu dee nag fii ku amul daraja wala ku ñu rey te yow sa loxo jotul ginnaaw, yow yaa perte. Man jiiñu ma Tarba Mbaye da takkalu ma Tarba Mbaye, sama yoon newul ci ta aw ma benn blème ak Tarba Mbaye. Mais Tarba Mbaye nag, nañ waxante dëgg, waxtaan wax dëgg sa la. Tarba Mbaye balaa mu doon quitté réew mi dañu waroon a bàyyi, ndax dañ ko tudd ci double meurtre ba mu set wicc wicc wicc, ñu joog koo bàyyi mu quitté réew mi. Mais yow ñuy tudd sa tur, confrontation amagul, interrogé guñ la au fond du dossier, ñu bàyyi la nga dem tukki, jox la sa passeport. Loolu ci lan la bokk? Damay laajte rek, loolu ci lan la bokk? Ndax Wally Seck fii lañ ko jiiñ dara, balaa muy dem fenn dafa bàyyi ba ñu ne ko taqe woo ci, laale woo ci dara, après si lañ ko bàyyi mu dem. Mais lii double meurtre la, double meurtre. Man sama combat loolu la, man du leneen. Man damay laajte rek, takkaluma Tarba Mbaye, aw ma benn blème ci Tarba Mbaye, xaw ma ko, xamaanuma ko, mais dañoo rey ñaari doomu aadama, tooñ leen, ñu tudd la ci. Kon buñ ko ci tuddee, justice amul, amuñu woon droit di bàyyi Tarba Mbaye di tukki. Nañ waxante dëgg, nañ ñu wax lan moo tax ñu bàyyi ko mu génn réew mi, ak lu mu mënta teg seeni loxo, ak lu mu mënta teg seeni loxo, c'est pas la raison ñuy bàyyi Tarba Mbaye mu tukki, parce que gëñu fi kenn. Nii lañ defoon ci, ma ñëw tuuti ci Madiambal Diagne, nii lañ defoon, ñu koy jiiñ, après nii la demee yoonam ba mu demee tey fu mu mujj. Nañ waxante dëgg, Tarba Mbaye tey bu ko neexee mu bañ a tegaat, mënta bañ a tegaat loxoom ci réew mi, tànkam ci Sénégal. Nañ waxante dëgg. Man loolu rek mooy sama problème, man sama combat loolu la. Nañ ñu wax lan la Tarba Mbaye laale, bu dee laale na wala laalewul, loolu dafa wala leer lañ.
Man loolu laa doon wax, man loolooy sama combat bi.
Modou Lo moo ko wax laale na. Donc dañu xaar ba lundi ba ñu leer ni dem na, parce que kenn musul, kenn gisu ko ci réseaux sociaux yi ñu ne mu ngi nii di jël pol. Nit ñi ñooy wax rek.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Fay nañ la
doomu. Nuyu naa leen seen star.
Ñu ngi lay fay doomu.
Ki ngeen wàccee waaw, ça va. Yaa ngi ci jàmm. Ki ngeen wàccee sànq, ambassadeur nga wàccee sànq. Non, dama leen jox signe rek, man kii waxuma de.
Kaliphone moo wax loolu de.
Ambassadeur wàccee sànq.
Day jokkoo ak moom.
Seen star.
Yow mi naan ma non, dafa am programme, dafa signé ak nu munta demee.
Ambassadeur moo doon wax sànq nga
Bu amee programme signé sax, loolu yëpp dafa waroon a xaar justice bi, dañ ko waroon a xaar parce que double meurtre la, même bu amee programme, même bu signé double meurtre la.
di wax di ree xaw ma kan la doom doomu nee na ambassadeur nga wàccee noonu.
Non, wàcce wuñu ambassadeur de, gisuma ko woon. Man gisuma ko woon sax, parce que kon est-ce que du modérateur yi? Baye Fall, ibbi sa micro. Baye Fall, Baye Fall, ibbi sa micro. Baye Fall. Waaw, xamoo leen ko woon kay, xamoo leen ko woon. Na defaat demande ñu jël ko. Prési, bu fekkee yaa ngi ci live bi, defaatal demande ñu jël la. Baye Fall, ibbi sa micro. Man ngeen a wàccee Baye Fall parce que ni waxul. Massaer, ziar nañ la.
Waaw, jàmbaar.
Yow Masaya, namm naa la de, si loo ne laay Masaya rek.
Maa ngi la carrière naka moom, maa ngi ziar ñëpp kaw ba ci suuf.
Alhamdulilah.
Waaw, mais Tarba Mbaye amul problème de, bu ko gars yi bàyyee.
Ñu ngi lay fay.
Pour nu indiwaat ko, loolu du problème. Man, pour man, affaire police ak justice bi moom, loolu du problème. Képp koo xam ne man, pour man, sa tur dem na si gars yi ba gars yi woo la, kooku problème amatu ci, parce que kooku ñun suñu yoon nekkatu ci, parce que ñoom ñoo yor kaaraange réew mi, ñoo yor réew mi, ñooy àtte, ñoom ñoo jàng loolu, ñoom ñoo xam loolu. Pour man, gars yi bu ñu poussé, bu ñu kenn poussé ci côté boobu, parce que boo seetloo waa ji reyeen waa ji ba pare taal ko naan golo la. Est-ce que yaa ngi dégg biñ ko dégg kii micro bi lim doon wax? Biñ ko dékkee micro bi lim doon wax?
Lu la doon wax buñ ko dékkee micro bi?
Waaw, dégg ñu ko.
Non, déglu ma ko.
Waaw, vidéo boobu da nga koy, vidéo boobu boo ko dégloo rek, c'est que ñun fi ñuy xalaate ak police fi muy xalaate du benn. Bokkunu quoi, ñun fi ñuy xalaate. Parce que am na ñoo xam ne dossier bi nu tëj ko moo leen arrangé.
Yow fi nga bi débat bi du foofu de, dafa war woon a génn.
Dossier bi am na ñoo xam ne Non, waa diglu ma rek soxna si. Waaw, diglu ma, sama xalaat laay wax man.
May ko mu wax xalaat.
Man waxuma débat bi, sama xalaat laay wax quoi.
Ñëwal, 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 waaw, ñëwal.
Am na ñoo xam ne fi mu toll dossier bi, képp koo xam ne taqee nga ci, laale nga ci, wala sa mbokk taqe na ci, wala laale na ci, li la arrangé mooy nu tëj ko ni jeex na, ni ñii la, nga doog a xam ne raw nga. Mais dossier bi fii mi ngi ubbeeku na, nuy enquête, nit ñi di wax, gars yi di gëstu, di analyser, du la arrangé. Moo tax bari na ñoo xam ne dañuy yëg ci panel yi, duñ bëgg gars yi génn benn cirque bi, dañuy bëgg nu taxaw fenn fi. Yaa ngi dégg? Parce que boo seetloo Pam Mbaye ay jamono foofu la taxawoon di nu yuuxu naan lay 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 ca moom. Kon am na lum xaman ni mbokkam bu affaire bi continuer, affaire bi mënal naa am lii feeñ ñi. Bu fekkee gars yi cuune lan booba foofu lañ tëñan dossier ci Nabou Leye, kon moom affaire bi du yëg si moom. Yaa ngi comprendre? Ñoo ngi tudd ay artistes, ñoo ngi tudd ay waykat, ñoo ngi tudd ay xarit. Képp ku si taqewu say waay, bu ñu yëgee si panel yi, lu tëj dossier bi, lu dossier bi yam foofu rek la ñuy wax lu leen arrangé. Mais il faut ñu ni ñuy xalaata feneen. Képp koo xam ne loo ci waxan rek, wala jarul yoon, wala benn xarit lu mu ci def, ñu teg loolu analyse ko, parce que loolu day dimbali police bu nee ci suuf di déglu, ñoom bu nee ci suuf di déglu. Waaw, ak vidéo yi. Waaw, parce que ñoom dañ ñoo ngi ci seen liggéey, ñoo ngi continuer di def seen liggéey. Mais am na yoo xam dañuy yëg di waxe xool ca fekk affaire bi am na luñ ci xam, wala am na mbokk mën ci am, wala affaire yoo xam da ngay gis ni di yëg Waaw, nit yéeg ni ah, boo ma joxan kaamil ma waat ni kii la moo kii moo ko rey, kii moo ko rey. Ku ko rey ki ku nekk li nga def kenn mënagu koo xam fii ak taxaw na yóbbu leen ñoom ñëpp. Bu ne dossier bi jeex na ban tëj ko ban yóbbu leen ci barrière bi nu àtte, ku nekk dinañ bind sa tur ni kii lii la ci def, kii lii la ci def, kii lii la ci def. Mais amul ku mën a taxaw ni la kii lii la ci def, kii lii la ci def. Gars yi képp ku lu ñu war a def ñoom xam nañ ko, ku ñu war a téye xam nañ ko, ku ñu war a bàyyi xam nañ ko. Képp ku génn réew mi buñ la waree jëli ci affaire bii nii dañ lay jëli parce que affaire lu rey nit la, du yomb. Parce que waajooju rey waa ji ba taal ko, bi ñu ko waxee mu naan képp kii bu ma ko gisan dama koy rey. Ku rey nit xam nga ni nit nan lañ koy defee ni rey ko ba pare taal ko, ca fekk moom moo ko rey. Parce que nit bu dee wax rek di ci génne boppam, bu dee wax ba pare di ci génne boppam di ci giñ ak affaire yooyu, da ngay xam ne kii mi ngi jéem a am na lu muy setal. Comprendre nga fi may wax? Mbir boo si laalee wala nga taqe si wala nga am ku si taqe, da ngay wax yow pour lu la setal, wax pour du tëj dossier bi. Mais gars yi bu kenn xeebal kenn lu muy xalaat, ku nekk na joxe xelam xalaat, parce que ay junni doomu aadama ñooy yëg ci panel bi. Ku nekk bu génnee dara, loolu boo ko dajalee du ñàkk nit ñi am luñ ci jariñoo quoi. Jërëjëf, maa ngi ziar ñëpp.
Ok, merci beaucoup Massaer. Ragnar, ibi sa micro. Ziar nañ la. Rak.
May leen ma ma barkeelu rek ma
Waaw Mbacke.
Acca waa, acca waa, acca waa.
Na ngeen def, naka coono yi?
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Soxna soos doon wax naa lu tax ñu bàyyi kee mu tukki, moom laa bëgg a kii. Xam nga bañ fi tëjee ki sant lay coow lu bari woon na, ku nekk naan lu tax ñu tëjji ko ak yooyu. Buñ ko tëjjiwutoon duñu am duñ mën a xam leneen. Su ne kii ñu bàyyi mu tukki, bu fekkee dëgg la, loolu da ciy baax ndax xëy na dina leeral leneen, parce que ña toog ca benn place kii ñu bàyyi ko muy circuler te mu laale du leen neex, il fallait que ñu wax. Su nekk nii maanaam bu fekkee bàyyi bi ñu ko bàyyi mu tukki dëgg la, dina tax fi ne ki sant lay moom comme nangu ta wax dina wax, parce que loolu du ko neex. Bu fekkente ne bàyyi gi dëgg la, man nag bala ma koo gëm moom dama koo gis man muy embarqué ñu def date beeg yëpp, mais nag gisuma ko fenn.
Lu leer, lu leer.
Waaw, loolu tamit jar na cee bàyyi xel. Fi ne boo demee ñoom bu fekkente ne bàyyi gi dëgg la, stratégie buñ teg la bëgg amaat leneen. Waaw, mais bu fekkee moom ku ñu war a téye la du dem. Te man nag moom dem gi bala ma ko mën a gëm dëgg-dëgg dama ko gis man mu embarqué bind date beeg yëpp, bind le 28 wala le 27 décembre, nga xam ne lii dëgg la. Waaye nag man moom gisaguma ko fenn moom.
Macha Allah.
Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Ay nañ ñu wax lu tax ñu bàyyi ko yooyu, ñii li ñuy def xam nañ ko de, parce que buñ bàyyiwutoon ki sant lay ke ki sant loo moom xolam du jeex ba mu ne day wax dëgg gi. Waaw, te xëy na tamit ki sant lay moom comme nangu ta wax, suñ bàyyee ki tamit muy circuler Europe moom tam xolam dina jeex mu wax dëgg. Moo tax nañ leen bàyyi, ñii li ñuy def xam nañ ko. Li ma ta def kay mooy ku ci bokk buñ la yërëm, ku lañ mën a ñaan intervention buñ la baal, buñ la def dara. Mën naa loolu laa d'accordul, ay baal ak ay intervention moom.
Li nga wax moom dëgg la, loolu moom nangul naa la ko, loolu moom dëgg la. Peut-être aussi xam nga ndax kee waxagul, loolu nga wax tamit dëgg la.
Waxagul, ndaw su jigéen si fi ne moom lañ bëgg mu wax, moo tax yii yëpp ñu koy def. Fi ne boo demee am na ñeneen ñu ci taqal ak yooyu, il fallait que ñu libéré ñooñu, parce que ndax ndaw su jigéen si moom tamit li naqari ki sant loo moom itam naqari ko, moom itam mu ne man nañ ma woo ma wax li xew. Stratégie boobu fi ne mën nañ koo teg, mën nañ koo teg, mën nañ koo teg ci lu leer a leer a leer.
Lu leer.
Waaw.
Stratégie, oui, man stratégie.
Stratégie la, stratégie bu ñuy teg la, man jàpp naa loolu.
Seen stage, ziar naa leen yéen ñëpp nekk ci panel bi.
Maa seen stade, maa ngi ci suba ci kanam.
Ziar naa leen yéen ñëpp. Waaye waaw, ndaw si li mu wax rek ci loolu laa bëgg a ñëw. Maanaam mooy comme li ñu doon wax si bëccëg rek, affaire yi pour man piège la deux côtés. Piège la pour seetlu waa ji est-ce que day wala du ñëwaat, pour yi ki nekk ci biir pousse ko pour tamit moom tamit mu def réaction wax. Ndax xam nga fi mu nekk ay nit dinañ ko seet si, dinañ ko dem rendre visite ne ko ah yow xam nga ne diw moom dem na nangam ak sangam, xam nga affaire yooyu. Léegi bu yàggee nag après loolu da koy ñëgloo, bu ñëgee amaana moom dina am lu mu teg ci table bi.
Waaw, sànq itam dégg naa suñu benn frère am na lu mu wax, mu ne que Pape Mbaye, que bi muy wax lay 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 lay. Ok, démb loolu indi naa ci tuuti discours boobu noonu, mais am na ku ma dagg, mu ne ma non, bul wax loolu, bu buggee xaru suñu yoon nekku ci. Mais ci biir ne damay xaru boobu noonu dafa am lu nekk ci suuf. Man foofu laa doon ñëwee ci discours boobu, parce que bu toogee ne man comme bu ñu nee Tarba Mbaye bokk na ci, man dinaa xaru. Ci biir xari boobu noonu mu wax noonu, tudd noonu, am na li nekk ci suuf. Waxul ne dafay xaru parce que mbokkam rek lañu tilimal, déedéet. Parce que bu ñu xoolee épisode bi passé, lay lay bu dee yaa def lii nangam ak sangam, lay lay, xam nga bëgg a jël lépp tilimal deram. Léegi ki nekk ci biir kaso bi, ki nekk ci biir kaso bi te nga xam ne moom moo ñu révélé secret bi que woykat bi si la bokk, maanaam ñi naan ko Tarba Mbaye. Léegi moom kan lay communiquer le téléphone en Europe? Loolu tamit war nañ ko lijjantee, parce que ci biir wax yi nee nañ moom dafay communiquer. Exactement, am na ku muy communiquer ku nekk en l'extérieur, koo xamante ne moom mu ngi Europe, mu ngi ci kaaw bi. Loolu itam jar na lijjante ak lu taxoon Mbaaya, maanaam Pape Mbaye di puus Pape Medina bi di ko làkk. Non, Pape Medina xaritu ñoom Ali Aziz la, ñoom ñoo foowandoo, ñoo màggandoo nangam. Waa Pape Medina boobu noonu kenn mus na koo gis rek mu ñëw ne def vidéo ne maa ngi jaale famille Aziz wala nangam ak sangam. Pape Medina boobu ci xaritu Aziz doon ko yóbbante xaalis pour mu séddale paasu màggal. Ah, loolu tamit danse na de.
Non.
Waaw, loolu laa bëggoon communiquer foofu tamit.
Lu leer, lu leer, lu leer. Waaw, ñëwal rek. Ragnar, ibi sa micro, Ragnar.
Waaw, seen maa ngi fi seen sar. Waaw, maa lay dégg frère, yaa may dégg ah? Waaw, maa lay siyaar.
Alhamdulilah.
Waaw, maa lay siyaar la di siyaar ñi nekk si panel bi ñëpp ah. Waaw, fa laa jëm si nii, ma ne maa lay siyaar ah, di siyaar ñi. Yéen a may dégg ah?
Alhamdulilah.
Yéen a may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw, man ngeen a gérer wala ma ñëw. Voilà, maa ngi, waaw.
Waaw, dama ne maa leen di siyaar ah, di siyaaraale ñi nekk si panel bi ñëpp ah. Di leen nuyu bu baax yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm tamit, di ko sàkkuwaat ci yéen. Waaw, naan leen tamit ah, ñun tamit ah, en fait comme deewu Aziz Dabala bi ah, nekkuñu fii pour comme tey ñi nga xam ne dañ leen koy jiiñ, ñi nga xam ne dañ leen koy jiiñ, ñun chaque jour rek képp koo xam ne dañ lay jiiñ ni da ngaa bokk ci deewu Aziz Dabala, nekkuñu fi pour taqal kenn tamit, nekkuñu fi tamit pour setal kenn, waaye day nekk loo xam ne dañ ciy tudd sa tur. Buñ ci tuddee sa tur, ñun li ñuy sàkku mooy nga ñëw setal sa der yow. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Parce que ñun tudduñu kenn ah, tudduñu kenn, taqaluñu kenn, setaluñu kenn, mais sa tur mooy génn ci waxi Aziz Dabala, deewu Aziz Dabala rek, comme ni fi turi Laay Ananas jàlleeg turi Kumba Gawlo Seck ak ñeneen ak ñeneen. Mais sa tur bu si feeñee, dañ naan na nga ñëw setal sa der. Ñun du ñooy setal sa der fii, ku ne yaay setal sa der li nekk sa kaw, wala boo ko mënul setal, say mbokk génn setal ko. Voilà, parce que Kumba Gawlo Seck tamit tey ak lu mënta xew rek, Umaro yëg na si live ne Kaliphone, Kumba Gawlo nee na nga coupé sa cagnotte bi, dina jëlal famille bi avocat. Ba léegi kenn déggul benn avocat bu mu jëlal famille bi, kenn déggu ko su ñun ñëpp ah. Te Umaro moo yëg si plein live Kaliphone wax ko loolu. Te Kaliphone ker ba mu xulleeg Umaro yëg na ne ko fii nga yëg sama live di fen naan Kumba Gawlo ne day jël famille bi avocat. Kon loolu ñoom dañ ko lijjanti seen biir, ñun toppee ñu leen dara ba léegi rek de, ñun ay wax la ñuy topp di ko décortiquer rek. Léegi nag comme li ma doon wax rek, deew Aziz Dabala, suñu borom dafa ne doomu aadama bi bu génnee àdduna ak ku mu mënta doon ak lu mu mënti defit, yow réclamer justice def liggéeyam. Loolu moom waxi suñu borom la. Nit buñ ko rayee rek, li nga war a def yow doomu aadama bi mooy da ngay réclamer justice, que justice soit faite. Ñun ñëpp loolu la ñuy réclamer, justice soit faite, n'est-ce pas? Léegi nag ñun taqaluñu Tarba Mbaye, ñun ñëpp amul benn sénégalais bu mës a génn taqal Tarba Mbaye. Ay jamono nag daan nañ wax ci jamonoy panel ambassadeur naan waa Tarba Mbaye lu tax moom mu toog fee di woote fii di woote fii, te Tarba Mbaye moom ba Aziz deewee ñëwul. Boobu yëpp ñun mosuñu see woon xalaat dara.
Léegi nag kan moo taqal Tarba Mbaye? Ki nga xamante ni moom moo taxaw ne moom moo rey Aziz Dabala, kookoo toog si biir kaso ba mu yàgg mu cité turu Tarba Mbaye. Du Ragnar cité wu ko, seen star woowul Tarba Mbaye, kenn woowul Tarba Mbaye. Nday mbilli gi si boppam moo ne Tarba Mbaye ak Nabou Leye, ñun du suñuy wax de, waxi ki ñu tëj ci kaso bi la. Léegi nag moom dafa am lu mu teg ci kaw taal bi, mooy nee na affaire vidéo la. Man gawma loolu, gawma ni vidéo diggante Nabou Leye ak Tarba Mbaye moo tax ñu fay ko 2 millions pour mu rey Aziz Dabala. Parce que man jàpp naa ne bu dee diggante Nabou Leye ak Tarba Mbaye bu séq 2 millions si affaire sextape, 2 millions yi ñu fay waaji pour mu rey ko, buñ ko joxee Aziz Dabala, Aziz Dabala supprimer vidéo bi, parce que da leen di chantage pour xaalis. Ki lay chantage pour xaalis ndax benn vidéo, mais boo ko joxee 2 millions yooyu ngay fay pour bakkanam, moom mu supprimer vidéo bi wala moom mu sànni téléphone bi sax, day ànd ak yow ba géej, nga teg 2 millions ci loxoom ci digg géej gi, mu tëmbal téléphone bi foofu, vidéo bi disparaître. Bu dee noonu rek, bu dee loolu rek la, bu dee loolu rek la, bu ñu joxoon Aziz Dabala 100 000 francs sax laa la wax, vidéo bi tëmb ci biir géej, téléphone bi tëmb ci biir géej gi. Dañuy waxtaan rek, ñun ay sénégalais la ñu wax, dafa ñu gën a jàpp ñu tamit te wax ji yenu maanaa, nit ñi xam nañ ko. Kon buñ fi jéem a naan ay vidéo bu nekk ci téléphone am la ñu bëgg mu supprimer ko, dafa yor suñu vidéo nangam sangam, ñu fay ni 2 millions pour vidéo, déedéet, loolu negul seen c'est quoi. Loolu da nga koy wax nit ñi nga xam ne seen xalaat soriwul. Waaw, léegi nag vidéo bi vidéo lan la? Li si kanam raw li bët, bu dee vidéo la rek, li si kanam raw li bët dinañ ko xam. Bu dul vidéo bi lu ci mënta nekk li si
Li nga wax nii, li nga gëm nii moom laa gëm. Mas naa dugg si live mi wax ko fa, daf maa wàcc jour boobu.
Non, kii li mu wax dëgg la, li mu wax man loolu laa d'accord sax. Affaire bi du vidéo de, loolu romb na vidéo.
Non, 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 du vidéo. Bu dul bu doon vidéo, xam nga ñun ay sénégalais lañu, ñun sénégalais lañu. Te man defe naa ne man su ma demee di la chantage yow, naan dama yor sa vidéo di la chantage, lu ma la mën a chantage, xaalis ma lay chantage, ah, su dee dama laa xam xanaa boo ma joxee 2 millions yow, man ma sànni téléphone bi, jëndi iPhone 17 bu bees wala iPhone 16 Pro Max bu bees.
Loolu Loolu waxu camoufler rek, wax la, dañ ko wax loolu pour camoufler rek wala ñu booy bi wax loolu Gëm loolu booy bi pour mu mun a job bu sax job.
Waaw, kon moo tax ma ne loolu loolu nekkul seen si quoi. Waaw, bu ñu Léegi nag bu ñu dugal foofu nag, léegi nag ñun tudduñu Tarba Mbaye, booy bi nekk si biir moo tudd Tarba Mbaye. Booy bi nekk si biir moom moo wax ak juge bi ba juge bi woowaat Nabou Leye ba entendre ko ba téye Nabou Leye. Ñun
Ragnar, ma yokkal la si benn, yëgoon nga ko, dégg naa affaire bi du 2 millions kese tamit de. Si journaliste laa ko déggee nag, xaw ma nag ndax information bi si c'est vrai ou c'est faux.
Xaalis bi Xaalis bi daal moom am na ay xaalis, ay millions, xaw ma dana lan lu ma déggoon.
2 millions plus voyage pour mu génn dëkk bi.
yooyu daal avant bi
Mais Ragnar
Salaamaaleykum, mun ngeen maa may ma wax tuuti?
Waaw, xaaral ma yeggali.
Mais Ragnar, li lay wan ni vidéo bi mënul nekk rek, li lay wan ni vidéo bi du dëgg rek, liy gën a wane ni vidéo bi du dëgg, ki am possibilité jël sa téléphone retiré ci xaalis, am na possibilité bu ci vidéo nekkee mu mën ko supprimer.
Dama bëggoon yeggali rek.
Loolu du dëgg.
Salaamaaleykum.
Wax nga dëgg de. Waaw, léegi ma yeggali, ah, ma yeggali rek, après ma ma sama micro keneen jël.
Sénégal si boppam. Ok.
Léegi dama bëgg ne ñun Tarba Mbaye demul aéroport ba ñu ne ko doo génn dëkk bi de, du kenn suñu naa aéroport la dem yoonu Sénégal ne ko yow amoo droit génn dëkk bi. Ñoom ñoo wax ne dañ amoo droit génn dëkk bi, n'est-ce pas? Waaye léegi ñoom bañ ko nee amoo droit génn dëkk bi ak léegi ba tey ñoom ñu ne dégloo guñ ko de. Kon tey ki nga ne amoo droit génn dëkk bi, tere nga ko génn dëkk bi, te ba tey yow dégloo goo ko, nga bàyyiwaat ko mu génn dëkk bi. Xanaa yabeew ñu Tarba Mbaye noonu, tee ko ci demam bu njëkk bi, indi ko mu ñëw, ba tey dégluwuñu ko, ñu toog ba mu yàgg ñu bàyyi ko mu génn dëkk bi. Man dama jàpp ni yabeew ñu nit noonu si koo xam ne amoon na concert 24 décembre bi, mu jugoo tëgg mu échoué. Léegi Tarba Mbaye dem na, ñoom ñoo ko bàyyi, ñoom ñoo ko taqal, ñoom ñoo ko bàyyi. Bu dee dëgg dëgg la ñëwaatul, ñun justice lañuy joxoñ baaraamu tuuma de. Man de guddi gi ñu toll nii, bu dee affaire yi dafa doxaat, ñu bëgg koo leeral, ñu ne Tarba Mbaye mu ngi ci biir, dañ ko war a entendre, anamu dafa daw ñëwul. Man ñoom laay joxoñ baaraamu tuuma, ñoom laay jiiñ complice. Dañuy waxtaan nag, day wax moom waxtaan wax dëgg. Buñ ko ci taqalee te ñëwul, ñoom ñooy complice yi, parce que ñoom quel que soit alpha lu ñu mënta def moom, ñoom ñoo ko bàyyi mu dem, ñoo ko taqaloon wax ko Sénégalais yëpp, comme ni ñu defoon Nabou Leye, ñoo taqaloon Nabou Leye wax ko Sénégalais yëpp, ñoo ko bàyyi woon mu dem.
Bañ demee ba xam ne demaat na nii, ñoom ñoo ko jëliwaat. Tarba Mbaye dem, ñoom ñoo ko taqal, ñoo ko bàyyaat mu dem. Bés bi ñu ko soxlaatee nag, ñoom nañ fexe ba nañ ko jëliwaat nag, indi ko ci kanamu Sénégalais yi. Waaw, loolu nag laa am comme lu may leeral, mais moom taqalu ma ko, sesalu ma ko, yoo na ko taqal, yoo na ko war a sesal.
Foofu teg fa loxo, foofu teg fa loxo, parce que li nga xalaat nii, man loolu laa xalaat bi ma déggee information bi ci suba, que Tarba Mbaye bàyyi nañ ko mu dem. Mais xam nga lu tax ma teg fa baaraam point? Parce que comme li nga wax sànq, ñoom ñoo jàppoon Nabou Leye, ñoo ko bàyyiwaat. Comprendre nga, loolu yëpp mën na nekk ay piège pour xool ba xam ndax waa ji bokk na wala bokkul, pour xool ba xam aussi que femme bi ndax dina wax wala du wax. Comprendre nga? Kon bu ñu teel a joxoñ baaraam pour man benn côté justice quoi, foofu nañ fa dur, nañ fa teg baaraam tuuti, nañ fa def point demande rek, ñu taxaw foofu, waaw.
Ba pare Tarba Mbaye génn bi mu génn, est-ce que ci yoonu justice am na ci yoon? Maanaam est-ce que génnul ci génnu boppam goo xam si Autorisation.
Non, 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 non.
Ba pare Tarba Mbaye dañ ñëwoon dafa am convocation lundi bii di ñëw, lundi. Kon nan la mën a génne dëkk bi? Loolu c'est pas possible.
Ngeen ma wax, ma wax tuuti, sama baat bi day metti. Ma ñëw wala?
Waxal, waxal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sénégal si boppam, li ñuy def ni yëpp, ça ne veut rien dire. Sénégal si boppam dañoo war a bàyyi wax yi, journaliste yi bàyyi détails yi ñuy joxe, parce que loolu mun naa rëccal sax ab preuve. Sénégalais, xam nga lu ñu war a def? Ñëpp ku ci nekk rek nañu dajale ne justice soit faite, nañ def justice bi de gré ou de force, bu kenn fàtte, parce que commencement bi ba Aziz gaañoo ci dëj bu bees bi, nit ñi dañoo wax a wax a wax a wax, après yëf yi nul. Nit ñi wax yi lañ war a wàññi, journaliste yi noppi, bàyyi juste ñu topp justice bi ba du xam fu muy jaar, ñu déglu leen ba pare di leen topp, te kenn bana joxe ay détails lii ak lii wala lii ak laa, parce que c'est que yu ci bëri ay fausse information la. Benn deuxième bi tamit mun nañoo wax ba rëccal ab preuve. Loolu yëpp mun na am. Nit ñi dañoo war a focaliser wu ci justice bi, di xool bu baax justice bi ni mu war a def, te nit ñi bañ a fàtte, parce que nii lañ defoon ci début bi, ku ne di wax, ku ne di wax, après yëf yi nul. Bu xale bu góor bi waxaatuloon affaire Aziz bi, nit ñi wàcc na, bàyyi woon nañ ko de, ci sama xalaat. Kon nag nit ñi dañoo war a noppi, dañoo war a noppi.
Ne ñun mooy rëccal enquête yi.
Lu bëri buñ jàppuloon kii.
Mooy gën a may appuyer ci dossier bi, ci may leen doole.
Parce que nit ñi ñi ngi wax tout le temps ne buñ bàyyiloon Nabou Leye, kon xale bu góor bi du wax wala lii wala laa. Loolu moo tax ñu bàyyi kii wala lii. Nit ñi kenn xamul li ci leer. Xam nga nit ñi lu ñu war a wax, focus ci justice Sénégal, bañ koo may battement, surveiller leen de près, de très près. Comprendre nga? Nit ñi bàyyi wax ju bëri yi ñuy wax di expliquer loo xamante ne yi ci bëri ay fausse information la, affaire yoon noonu, parce que nii lañ defoon di wax, parce que justice sax, justice Sénégal, ñoom focaliser wuñ ci ay li ñuy wax ci net bi. Comprendre nga? Journaliste yi boobu ba tey ñoom ñooy wax, nit ñi di jottalante loo dégg fii. Nit ñi si boppam ñoo war a wax, justice si boppam moo war a ñëw wax li fi xew, ñu wax ñu ko ba pare classe affaire bi.
Ci panel yi, yan preuve nga am que ni justice bi vocalisé wul ci
Xaaral, dafa am benn wax.
Non, waxuma vocal, justice focalisé wul ci affaire, dama ne nit ñi ñoo war a focaliser
sax du noppi. Loolu moom bu mu si sonn sax, ñun ñoo noppiwul. Ñàkk noppi bee tax sax affaire bi fi mu esti tey mu esti fi. Ñun noppiwul. Bada su dugg woon prison, même ma ñëw da Bada su dugg woon prison, tegal ñu ay information si biti bañ ku nekk taal sa live di yuuxu. Kon esti affaire bi du esti fii. Est-ce que xam ngeen ne affaire Aziz bi dafa noonu a niil?
Loolu laa wax, voilà.
Soxna si, loolu nga wax laa lay confirmer. Gi nga affaire Aziz bi, bu doon tey dañ cee neutre comme niñ neutre ci sëriñ boobu sant Touré, yaa ngi may dégg, kenn nangu wuccee wax, bu boobaa noonu lay nulé, day nul, parce que nit ñi force ñu wax ci pour, yaa ngi may dégg, aggraver affaire bi, nit ñi mën a def
Non, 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 nit ñi waxuma pour nit ñi wax ci de.
Soxna si, gi nga justice du dépendre ci nit ñi, loolu ay wax la rek, nit ñi ñoom ñoo koy wax.
Non, comprendre li ma wax, dama ne buñ ciy wax ñu bañ di wax ay détails yoo xamante ne leeru ci
kenn. Dram kii dafa am fu muy waxee, dafa am fu muy waxee, dafa am fu muy waxee, déggoo ko de.
Voilà.
Dafa am fu muy waxee, maanaam comme genre am na benn information bu génn leeral à 100% rek, ñu commencé clater foofu noonu tur boobu. Léegi tur boobu fi mu nekk am na lu ci ñëw, maanaam ab plainte am na ci fi mu nekk nii, maanaam comme am na tur yoo xamante ne maanaam tey joxe nañ ci information te amaguñu lu ñu leer, comme Tarba Mbaye ñum ñu leeree, comme Nabou Leye ñum ñu leeree.
Léegi loolu mun na am lu mu échoué parce que nit ki kon day teel a jël, day teel a fagaru. Est-ce que comprendre nga? Moom côté boobu lay waxee, mais elle s'exprime pas bien, mais da ngay exprimer wu yow tamit nga expliquer côté bi ngay waxee, ñoom tamit ñu comprendre.
Voilà. Non, c'est que dama déggul wolof bu baax parce que man sénégalaise laa, mais juddoowuma Sénégal.
Ah d'accord.
Comprendre nga? Mais dama bëgg nit ñi comprendre ne souvent nit ñi li ñuy wax day échappé loo ay enquêtes yu bëri.
D'accord, waaw, da ngay fexe nga forcer nga exprimer wu bu baax, comme ça ñoom tamit ñu comprendre.
Nit ñi li ñu war a def mooy ba buñ noppi de, mais ñuy bàyyi di joxe ay fausse information ba am na comme maanaam am na kii yoo xamante ne preuve yoo xamante ne mun naa cee rëcc sax. Loolu laa bëgg nit ñi di xam, mais tout le temps dañuy wax justice def leen liggéey bi, wax nañ li wax nañ, nit ñi mun nañ foog ñu wax, warutoon ñoo noppi, waaye buñ waxati ba nit am na ku ci bokk sax mun na cee rëcc. Loolu laa wax, bu kenn noppee, parce que nii lañ defoon ci début bi, nit ñi di wax di wax di wax di wax, jëriñu dara, après ñu noppi. Mais bakkan si boppam moo foor.
Maa ngi wàcce, dégg ngeen, peut-être su si kanamee naa defaat demande. Ok, merci beaucoup, à tout à l'heure.
Bakkan dafa foor.
Sonko Fat bëgg Sonko, li nga wax c'est vrai.
Comprendre nga? Vidéo bi ñuy wax ak li ñuy wax dara du ci dëgg. Li ñuy wax ni dara du ci dëgg. Xam nga luy dëgg? Ñi rey, justice nañ def seen liggéey ba jàpp ñooñu, c'est tout. Vidéo bi ñuy wax sama motif la amoon, sama lii la moo tax ma rey ko, loolu yëpp ay lii la rek. Moo tax nit ñi, dama bëgg nit ñi di wax ci affaire bi pour mu bañ a, mais pour kii journée justice bi, pour justice bi bañ a fàtte, xool ko de près, de côté bu nekk, mais di joxe ay information yoo xamante ne mun naa rëcculoo benn kii nu mu tuddati, xaw ma nu ma koy waxee te sax mun naa rëcculoo benn preuve.
Maanaam ku ci bokk.
Voilà, loolu rek moom loolu laa doon wax. Mais bu nit ñi bàyyi, mais nañuy bàyyi di joxe information yoo xamante ne xamuñu ko, leeru leen, mais mun naa rëccal, mun nañoo yàqal justice wala ñu tardeel ko. Parce que nee na ñi ngi cité, mais ñi ngi wax ñi ngi cité, mais nit ñi woote guñu, justice wootegul ñi ñi cité ba tey. Ñi ñu war a cité ñi ngi ci biti, mun nañoo rëccile dara di, on sait jamais.
Waaw, loolu dëgg la aussi.
Billaay, loolu côté boobu laay waxee, bëgguma kenn noppi de, mais ni ñuy bàyyi ñi joxe information yoo xamante ne ba tey justice wax ko, mais nit ñi nañ topp justice bi rek, nañ leen sës rek ba ci miir bi rek. Amul baale, amul arrangement, amul papaay kii la, amul baraaro, amul dara. Bakkan lañ rey te ñaari nit lañ, te Yàlla rek moo xam ne ci diggante bi li ñuy wax yëpp du début à la fin dara leeru ci kenn. Ndegam ñi leen jur ñoom leeragul ci ñoom, sàkkamtuma ñun ñu nekk feneen. Nañ ñuy wax, mais nañ bàyyi di joxe détails yoo xamante ne dañ koo dégg rek, ci ki nga ko dégg leeru la sax ba xam li ñu ko wax dëgg la. Loolu yëpp ay faux piste la, mun naa nekk li yëpp ay faux piste la.
Non, bien sûr, affaire ay le motif yi moom loolu faux piste.
Voilà.
Loolu moom c'est sûr et certain.
Même Serigne Daba tamit xam nañ ne moom bu génnee waxkat la, mun naa am sax ñu wax ko loo xamante ne du foofu.
Ah déet, sëñ Bada moom dañ koy remercier.
Non, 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 mais affaire bi du sëñ Bada, du sëñ Bada, du sëñ Bada moo wax.
Non, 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 côté boobu moom jël sëñ Bada moom gàcce ngaalaama. Sëñ Bada moom moo yëkkatiwaat affaire
Non, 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 soxna si.
Non,
non, non, non.
Soxna si.
Tout sauf Serigne Bada.
Ku ñu mën a fay xaalis lu dul 2 millions kese mu mën a faat nit, kooku ñeme na lu ne.
Non soxna si, non soxna si, sëñ Bada moo tax ñu jàpp Nabou Leye tëjaat ko ndax li ko li mu wax moo yëkkatiwaat
Non, waxuma sëñ Bada li mu wax dëgg de, dama ne.
Attention, attention, foofu yéen ñaan ñëpp a ngi juum, yéen ñaan ñëpp a ngi juum. Attention, Modou Lo mi nekk ci biir dafa njëkk a def procès, defaat procès, defaat procès encore, moom ci boppam moo wax.
Mais soxna si, Modou Lo ba mu wootee justice wax ne nañ ko déglu, déglu wuñ ko woon. Après si la wax ñi ne waa xaaral, si la wax ñu nekk ci prison bi, mu wax mu yuuxu wax leen lim leen di wax, ñooñu génn ak sëñ Bada ak nu mu tuddati ki toogoon ci télé bi di wax, doon wax naag soxna damay fàtte nu mu tuddati sax, waa jooju aw bu tamit dama doon xeexal waa APR, kooku tamit génn toog wax, ñooñu ñoo génn yuuxu ak Mimi.
Boo waxee loolu rek déjà yaa ngi bëgg a wax ne que
Bu ñu génnul woon yuuxu, wax dëgg Yàlla, nañ waxtaan, wax dëgg sa la kaa bi du dem ba
Non, boo waxee loolu déjà yaa ngi bëgg a wax ne comme justice dafay jël information ci ñi nga xam ne ñooy
Mais ba tey waxuma la justice day wax dégg-dégg la laaj ba léegi, waxuma la justice day jël information information wu kii ndax justice bu dul woon jël information, justice du bàyyi nu mu tuddati Tarba Mbaye muy génn dëkk bi.
dégg naa la dégg naa fi nga waxee. Non, dégg naa, mais dama la bëgg a wax ne foofu
Nga xam ne Tarba Mbaye dañ ko tudd ci dossier boo xam ne double meurtre la, te ñu ngi nii bàyyi ko mu génn dëkk bi. Loolu c'est pas raisonnable.
Exactement, mais dama la bëgg a xamal ne foofu Modou Lo ci boppam moom moo def procès, moom moo wax mu ne moom dafa pare pour mu wax dëgg bi.
Pour mu wax ne mu ko
Pourtant ñoo bokk wax de, xëy na ni ma waxee moo kii rek, mais ñoo bokk benn wax.
Foofu laa la bëgg a leerale.
Waaw kay, ñoo bokk benn wax.
Maanaam ñoom sëñ Bada dañoo jiitu, ñoom dañoo jiitu, ñoom dañu njëkk a yuuxu rek, mais fekk na boobu justice moom xam na ba pare ne Modou Lo wax na que dañ ko yónni, que Nabou Leye moo ko yónni ak Tarba Mbaye.
Waaw, njëkk a yuuxu boobu nag moo baax, njëkk a yuuxu boobu moo baax. Moo tax dossier bi yëngatu.
Moo tax ñun ñu jot ci, moo tax ñun ñu jot ci.
Voilà, may leen ma foofu.
Ñëwal sa Célestin, ñëwal.
Ngeen am
Waaw, ñëwal.
Waaw, yéen preuve palpable ngeen am yu wane ni ko kii nu ci Tarba Mbaye dafa dem Europe? Yéen preuve yu palpable ngeen ci am? Parce que maa ngi leen di dégg rek ngeen naan Tarba Mbaye génn na, génn na, génn, alors que gisuma.
Man moom tey aw ma ci benn preuve.
Sene xaara, xaara, Seneweb moo ko wax te Seneweb ñoom duñu wax loo xam ne c'est pas raisonnable. Seneweb moo ko wax, Seneweb du wax mukk lu dul raisonnable. Seneweb moo ko wax.
Ba pare laa gëree wuyu ma, man damay wàcc yow seen star Tarba Mbaye bi muy dem, man vidéo bi maa ko gis, mais xaw ma enregistré na ak xaw ma, mais wuyu ma, moom ki moom def na vidéo, moom def na vidéo bi muy dem AIBD, vidéo nañ ko mu yore kii bi nii di dem. Ah, man loolu daf maa jaaxal de.
Moo tax nag ma ne sama wax a ngi nii, bu fekkente ne dem na.
Première fois ñu koy wax de bu njëkk ba
Dem na de.
Bu fekkente ne dem na.
Waxoon nañ Tarba Mbaye génn na te nekkul dëgg. Parfois dañuy wax loo xam ne duñ ci am benn preuve.
Mais kaay kaay.
Sama wax a ngi nii.
Tëj leen seen micro.
Il faut que nit ñi focaliser ci jour ci justice bi, bàyyi di jox ay fausse information.
Waa, tëjal, tëjal.
Mun naa rëcculoo.
Tëjal ma wax la. Tarba Mbaye dem na defi ñu tournée. Tarba Mbaye bii paa yu njëkk ya du, mais bii paa Tarba Mbaye génn na, dem na dëkk, jox nañ ko passeport am, dem na defi ji tournée. Loolu c'est sûr et certain, Tarba Mbaye dem na. Loolu nag moo du raisonnable, waruñu woon a bàyyi Tarba Mbaye muy génn dëkk bi parce que si double meurtre lañ ko tudd. Waxuma dafa takkee, waxuma dafa laay, man sama wax mooy loolu, man sama yónnewul ci Tarba Mbaye, aw ma benn.
Justice si boppam moo war a génne leeral nit ñi nag. Il est temps.
May ma ba ma pare, may ma ba ma pare, may ma ba ma pare, ma wax la benn kii, benn affaire. Xam nga tey jii justice dana toll foo xam si amul droit bàyyi la nga génn dëkk bi. Déggoo ma de, kii seen star, may ma ba ma pare ma wax ko daara.
Xam nga lan la ñuy def?
Xam nga tey bu fekkente ni
Mën leen recadré waat, may ma tuuti.
Yaa may dégg seen star.
Émission bi ñu def ko ay voilà, ku war a wax ibbi jox sa morom, kenn ki wax, ku war a wax nga signalé que ni da nga war a wax, après ñu may la nga wax. Su ko defee, parce que dafay am ñuy diglu si suuf, buñ sorxo sorxoo rek ñi ci bëri duñ am écoute bu baax. Voilà, maa ngi jégalu bu baax.
Sénégal am naa benn kii boo xam ne nu mu tudd ci benn vidéo boo xam ne su ma la ko mënoon a envoyé nga teg ko nga déglu Daouda Jigéen lu muy wax, nga xool li mu wax ci lu tax ñu bàyyi Tarba Mbaye mu dem ak yooyu. Daouda Jigéen, xam nga Daouda Jigéen, maa ngi wàcc, ma envoyé la vidéo bi nga xool ko, maa ngi wàcc.
Waaw, mais dama nekk live.
Mais seen star, man li ma bëggoon a laaj, dafa am lu ma bëgg a wax rek, dafa am lu ma bëgg a wax rek. Mais tey justice tey bu fekkente ni nekkoo coupable, yaa ngi ma dégg, dañ la cité ci ay wax nii rek, maanaam ci ay rumeur, mais amuñu benn preuve 100%, preuve bu fiable. Xam nga justice bu boobaa du am benn possibilité pour téye la ci dëkk bi parce que amul benn preuve bu mu la fiy téyee. Léegi bu fekkee da nga am ay tournée yoo war a def, c'est normal, dafa la war a bàyyi nga dem, mais bàyyi bi mu lay bàyyi, est-ce que du ci ay conditions la lay bàyyi? Comme si que comme benn waykatu anglais boo xam ci été bi fii nii dafa am ci benn affaire bu ñu ko doon topp Angleterre, mais ñëw na fi tëgg ay concert am ba mu jeex mu dem wuy jiwaat, mais ci passeport am dañ ciy def loo xam si moom du mën a, maanaam fi mu am droit dem foofu, destination boobu rek lay mën a dem, mais du am possibilité voyager beneen dëkk lu dul fi mu jëm rek la jëm. Après day retourner ñëw. Ci passeport am ci boppam moom lañ ko def. Xam nga wax.
Exactement.
Nit mun na ko garanti sax yaayam wala kenn.
Comme côté boobu laa lay wax. Mais tey Kii tey déglul ba ma pare, ci Tarba Mbaye tey jii justice mën na ko bàyyi ci bàyyi boo xam si day def ci passeport am tampon boo xam ne day wane ni kii amul droit voyager lu dul fii nii, te après Sénégal daf ko soxla, dafa war a ñëwaat. Loolu mën na ne mën nañ ko bàyyi ci loolu pour mu dem voyager.
Mën na nekk, oui. Voilà, parce que justice Sénégal dañoo
Yow tar yow nu mu tudd Seen Star, maa ngi lay envoyé vidéo bi nga teg ko ngeen déglu ko attentivement, après ngeen analyser vidéo bi. Maa ngi wàcc.
Léegi dafa am lu ma leen bëgg a wax.
Ma envoyé.
Léegi dafa am lu ma leen bëgg a wax quoi. Waaw, léegi.
Waaw, baax na rek naa maa ngi wàcc. Waaw.
Am lu ma leeral rek.
Ñëwal way rak.
Léegi dafa am lu ma bëgg a leeral quoi.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Mooy Léegi li ma bëgg a leeral mooy, waaw, léegi li ma bëgg a leeral mooy dama ne ñun, xam nga tey li si Tarba Mbaye jaar na fi ci Nabou Leye, même chose, ah, amul benn différence.
Ñëwal rek naar.
Différence bi mooy kii dañ kaa téewoon bàyyi ko, kii dañ kaa tere mu dem, ñu bàyyi ko mu dem. Comme même chose, ah, li fi jaaroon ci Tarba Mbaye ak Nabou Leye.
Amul benn problème. Ah, léegi Nabou Leye moom yoon moo ko jàppoon, tego defoon ko sous contrôle judiciaire. Yoon moo xëyoon libéré ko. Sénégalais yuuxu, ñi xataraayu, teewul yoon bàyyi ko muy taxawaalu. Sénégalais yuuxu nañu, yuuxu yuuxu ba sonn, teewul yoon bàyyi ko ci liberté boppam, parce que yoon a ko bàyyi woon, parce que ba muy koy jàpp tàgguwul woon kenn, tàgguwul Ragnar, tàgguwul seen star, tàgguwul kenn. Yoon a xëyoon jàpp ko. Yoon a xëyoon nag, moom moo gisoon li taxoon mu xëyoon def ko contrôle judiciaire. Ba mu koy bàyyi tam, moom moo xamoon lan moo taxaat tam mu xëy joxaat ko liberté provisoire. Te ba ko yoon di jàppiwaat nii tamit, tàgguwul Ragnar, tàgguwul seen star, tàgguwul kenn. Daa xëyaat moom ci boppam jëlaat ko, yóbbuwaat ko. Bii paa defuñu ko sous contrôle judiciaire, bii paa mandat de dépôt lañ ko teg. Mu doon ñaari kii yoo xam ne dafa différent. Mandat de dépôt ak contrôle judiciaire du benn. Mandat de dépôt mooy koo xam ne dañ lay poursuivre ci justice. Contrôle judiciaire moo xam ne koo xam ne dañ lay teg benn place war laa contrôler. Te tamit dañuy fàttali ko ne tamit ñun ay sénégalais lañu, te nit ku nekk droit de l'homme dañoo nekk ci àdduna bi yëpp di xool yoon ni ñuy doxalee fépp. Nit buñ la jàppee te attewuñu la, daa am benn app buñ la war a téye. Bu ñu amul ci yow ay preuve yoo xam ne war nañ laa mën a téye, say avocat am nañ droit demander liberté provisoire. Te yoon bu amul ci yow benn indice bu mu la war a mën a téye, force dañ laa war a bàyyi. Kon Nabou Leye nag xëy na loolu moo taxoon ay avocat am si loolu lañ basé woon ba mu amul liberté provisoire. Mais cette fois-ci amul liberté provisoire, dañ koo waat mu ñëw ñu de entendre ko, ñu jàpp ko. La mu wax nag digganteem ak Modou Lo, seen confrontation boobu la ko yóbbu mandat de dépôt, foofu la jógee. Mais ñun nag Tarba Mbaye, ñun santaanew ñu jàpp ko, ñun jàppalu ñu ko. Yoon xëy ne ko bul génn dëkk bi. Te nag da ngeen di fàttali nag, da ngeen di fàttaliku nag ne waxi Bada ak waxi Cheikh Ahmed Cissé ak waxi keneen ak keneen ak keneen taxul ñu tere Tarba Mbaye génn dëkk bi. Dañuy waxtaan rek, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Fii laa leen ne sëñ Bada day fen. Maa ngi jégalu si wax ji nag. Fii laa leen ne sëñ Bada day fen. Li muy wax naan booy bee ko wax, wax ji mooy fa mu jëlee information yi moom moo ko xam.
Nga jàpp ni sëñ Bada day fen?
Xaaral rek, Da ngeen may déglu ba pare rek. Non, parce que gis nga.
D'accord naa ci li nga wax de.
Ah yow waa, xaar rek, xaaral rek. Man jour boobu man taal naa sama laaya, ma leen sëñ Bada day fen. Parce que dama ne gis nga tey ñun suñu kaso bi Sénégal, suñu prison bi ngandewul, d'accord, ngandewul de, ah, kenn warantew ko. Mais am na yenn délit yoo xam ne bu ko nit defee, ah, nekkul n'importe quelle personne sax lañ koy booleel ci kaso bi, ci ay chambre ak ay cour mu koy bokk ak nit ñi. Déedéet, dañ koy sax épargner si lu bëri. Kon sëñ Bara duñ ko seraan muy bokk ak yenn nit ñi si ay prison ba ñuy génn information yi di fuité. Déedéet. Man gis nga wax ji Modou Lo li mu révolté na ko diggante ak juge bi ak avocat am, loolu dox na seen diggante. Tarba Mbaye, avant sëñ Bada di wax, moom am na autorisation ci aéroport bu ne Tarba Mbaye bu mu ñëwee bu mu génn aéroport bi. Boo leen defee ngeen taxaw seetlu, Tarba Mbaye ba muy dem aéroport kan la àndal? Avocat am la àndal. Parce que moom ba muy dem xam na ni am na lu xew ci aéroport ba. Mais est-ce que hasard la muy dem voyage ànd ak avocat am? Est-ce que hasard la quoi?
Non.
Ñàkkul am na lu ñu ko nàmpal, am na lu ñu ko nàmpal foofu. Parce que am na lu ñu ko nàmpal foofu quoi. Waaw, parce que dama ne ñàkkul, dama ne.
Jàppal ni moom lañ ko nàmpal yow.
Waaw, parce que nàmpal nañ ko, nee nañ ko carrément ni sa tur fiite na ci affaire bi wala yow. Xam nga Tarba Mbaye musicien la, waykat la. Tey nit doomu aadama, nit mun nay way loo xam ne neexuma kër gi ma dëkk wala sama jabar doon soppeem, mu nekk koo xam ne lu waa ji way neex na ko. Tarba Mbaye aéroport Blaise Diagne bëri na ay xale yu jigéen yu fay liggéeyee, bëri na ñuy challenge ay woyam. Kenn mën na ko ne eh fii de am nga fi lii wala lii, te bu koy wax sa du ko tey, mu jël ay mesures am. Du hasard muy dem di voyager ànd ak avocat am quoi. Parce que ñu bëri ñoo ngi leeral noonu ci plateau yi nan la moo tax Tarba Mbaye di voyager ànd ak avocat am, parce que xam na la ko fay fekk, xam na la fa nekk, wala ñu nàmpal ko ci dara. Parce que tourner loo ci ànd ak sa avocat dem tourner.
Du leer.
Léegi nag Tarba Mbaye dem nag demul, bu leen fàtte ni am na ay avocat am, parce que avocat yi tamit Avocat yi ni ñuy jëlee tey, ni ñu lay jàppee ci kaso bi, ñoom ñu ñëw demander la liberté provisoire, am benn accord bu ñu signé ak juge bi ba ne client bi de saa yoo ko soxlaa ci heure nangam dina ñëw ci heure nangam, seen signature lañ fay bàyyi, ñoom ñoo lay garanti. Kon Tarba Mbaye, ñun wóoruñu ba xam dafa génn, man wóoruma de ba xam dafa génn réew mi, mais est-ce que lu ñu wóor nii génnam réew mi, avocat bi daf si garanti ay diplôme am? Xamuñu, on sait jamais. Pay mën avocat bi mën na garanti robu avocat am pour dem tamu dem tourner Tarba Mbaye ñëwaat. Voilà, mais on sait jamais. Ñun nañ dundee yaakaar rek, xam ne daal yoo na ko toppee woon ci loolu te yoo na ko libéré. Kon nag ñu ngi, ñun ñëpp ñu ngi ubbi suñuy nopp di déglu, di xool dossier bi lu muy xewee, fan la wànnante di mujjee ki bëtam, ba xam buñ ko waree woowaat, est-ce que buñ ko woowee dina ñëw, ak tam bu ñëwul tam yoonu Sénégal moom ban matuwaay la ci war a jël ba mu mën a dellu si waat. Loolu mooy wax ji quoi.
Ak lan la ñuy taxawee?
Maa ngi jégalu nag, maa ngi
Xaaral ma tegal leen fii bi ñu ñëwaat ci.
Nga génn àdduna rek, ñëpp ñaanal la. Sénégal gépp ko ñaanal, monde bi yëpp ko ñaanal. Kon loolu rek njort bu rafet la, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana ci barke Borom Tuubaa, ci barke weeru safar gi, ci doole Cheikh Ibrahima Fall.
Wax bi metti na, waaye faaw nga jàkkaarloog Sénégalais yi tey, ndax démb ak léegi ñu ngi lay laajte. Ku ne xam na sa diggante ak Aziz, dafa demoon ba romb collaborateur, waaye dafa demoon sax ba ngeen nekk yi ñaar ay frère quand même. Lan nga ñu mën a wax ci seen diggante?
Waaw, xam naa lii sax lu ma diis la, waaye lu war la tamit, ndax Yàlla sunu borom moo ko digle ni doomu aadama bu génnee àdduna, wax nga waxal ko lépp loo xam ci moom ci lu baax, loo xam ci moom ci safaan, boo ko mënul wax it nga noppi. Te Aziz, yaakaar naa ni li ma ko xamal ci lu baax bari na, ndax Aziz mën naa koo seede, ndax li ëppoon temps bi ëppoon ci dundam, maag moom ñoo ko doon passé, ndax ñoo doon liggéey, ñuy ànd fépp di liggéey, di dem fépp di liggéey. Yàlla boole maag moom, te liggéey rek boolewuñu, dañuy liggéey. Yàlla dogal ni ma am maag moom ñu am relation. Relation bu ñu am mooy dañuy partager lu bari. Aziz, fi mu faatoo ni dëkku fa woon, ba mu fa dëkkeeg léegi ci at lay toll, suma juumul yàggul. Caaroy Azur la dëkkoon, la amoon appartement, fa laa ko doon fekk. Saa yi ñu mosoon di jouer ji di tukki, man saa yi ñuy voyager sax du ma nangu mu ànd ak musicien yi, sama oto laa koy dugal, damay dem ba Caaroy Azur wàcc, ñu naan ataay këram, ñu jël yéeg sama oto dem jouer ji, dem voyager ñëw. Su ma ñëwee foofu laa koy wàccaat. Ba muy toxu fii daf ma ni: "Tarba, man de dama bëgg toxu si côté arène nationale, am naa fa benn appartement bu baax." Envoyé ma vidéo yi ni ma su ko defee ma mën a gën a jege sama yaay. Ku ko waxoon ni tamit bu demee foofu nii la fay demee, amaana du demee noonu, waaye Yàlla boobu tracé na destin am. Mais may xamal ni Sénégalais yi xamul Aziz, xam ko à travers la télé, xamuñu lan mooy jikkoom, xamuñu lan mooy ay qualité am. Ma leen di xamal ni Aziz nit ku baax la, Aziz borom xol bu rafet la, Aziz borom ngor la, borom jom la, nit ku am jom la. Kenn xamul lu mu am ak lu mu ñàkk, kenn xamul soxlaam. Man liggéey fay ko laa sëkk ak moom, musuma wax ni lii laa manqué wala lii laa amul, musuma wax soxlaam, te musul wax kenn soxlaam ku ma xam. Mi ngi dund na ci dignité ba dee ci nit dignité, dund na ci gëm boppam, doy loolu ko Yàlla jox ba dee ci. Et di ko baalu ak di ko baal ak di baalul tamit ak ñi nga xamante ni xamuñu ko moom personnellement ba pare di ko juger, ndax Yàlla rek moo mën a juger jàmm. Te Aziz, ku ko gis ci li muy liggéey, li ko Yàlla nattoo mu koy liggéey, kon ni ñu Yàlla nattoo ay way mu nekk suñu métier, ni ko Yàlla nattoo fecc muy métier am, ku ko gis mu nekk ci di ci sarme joobam, di ko def ni mu ko yëgee, tax nga wax ci moom loo xamul rek, yaa ngi ci erreur. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñun koo bañ àdduna, koo bañ mu xam la rek, bul jëflanteeg moom. Koo jëflanteeg moom rek mu xam la. Man Aziz dafa maa jàngal maandu ci koo xamalul dara, ndax ni ma ko doon gisee ak ni ma ko doon xoolee avant ma koo xam ak avant ñoo jëflante ak ni ma ko gisee ba ñu jëflantee du benn. Damay wax ak sama akulaay taalaay. Man Aziz, ni ma ko jàpp, ni ma ko doon gisee, man ni ma ko doon gisee ak ni ma ko considéré avant maa jëflanteeg moom ak ni ma ko considéré ak ni ma ko xamee ba ma jëflanteeg moom dadul benn. Aziz góor Yàlla la.
Aziz champion la, Aziz nit ku am jom la. Aziz musul ànd ak ku bon ndax Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Jaajëf, jërëjëf.
Aziz góor Yàlla la, Aziz nit ku baax la. Aziz bi ma ko fréquenté wul avant ma koy xam, Aziz ni muy charmé feccam, ku ko ci gis di ko ci jugé. Léegi wax jooju lan lay undu? Rak naar, lan la wax jooju di undu? Lu tax muy baalul àq nit ñi, di leen baalul àq, di baal àq ci ñëpp ci loo xam ne lañ ko doon wax la? Ibi sa micro. Après ñu ñëw ci ñeneen ñi. Ragnar, Ragnar.
Waaw, léegi xam nga man dégg naa ma koy baalu àq, di ko baalul àq ñeneen ñi. Xam nga nit tamit ak langage am rek, xam nga nit ak langage am, loolu ay façon de parler la. Ma koy baalu àq, xëy na am na lu muy baalu Aziz àq, xamuma, Yàlla rek a xam. Xëy na am na lu muy baalu ñeneen àq tamit, xaw ma, Yàlla rek a xam. Waaye ci biir wax ji daal am na ma koy baalu àq, di ko baalu àq ñeneen ñi. Aziz góor Yàlla la, ay Aziz góor la. Aziz ku conserver boppam la, mooy Aziz nekkul nit koo xamante ni day fréquenter n'importe quelle personne. Léegi wax jooju noonu, Aziz ku maanu la, mooy ça veut dire Aziz ku ko xamul mënu koo rey. Wax ji day unduwaale loolu quoi, wax ji day dellusiwaat foofu.
Effectivement.
Aziz ku jàpp ñàmburam la, xam nga. Te dafa am tam ci biir wax ji tam benn wax ju ma fa dégg boo xam ne dafa xaw a tey sama xel ba encore. Aziz Thiaroye Azur la dëkkoon.
Man laaj.
Mooy Aziz Thiaroye Azur la dëkkoon.
Mooy maas ordinateur bi nga teg ko dënn bi, courant bi dina maas.
Sa micro bi booy.
Ay waay, lii lan la nii? Léegi damaa dégg Aziz Thiaroye Azur la dëkkoon. Mais ci biir Thiaroye Azur la dëkkoon. Damaa dégg Aziz fi mu dëkk, est-ce que defu fa un an? Ci biir ay wax de lépp mel loolu laa dégg de. Dafa mel ni Tarba Mbaye dafa ni fa Aziz dëkk un an la fa def, xaw ma lan.
Voilà, fi mu Te 3 mois lañ wax.
Ah, moom un an la wax de.
Un an la wax te 3 mois lañ
Waaw, léegi moom un an la wax. Waaw, léegi un an moom lan moo tax mu ne un an, ñëpp ne 3 mois?
Loolu mooy
Loolu moom dafa juum. Léegi moom dafa juum wala lan la quoi? Parce que moom Aziz moom la envoyé vidéo yi ne ko fii laa bëgg a dëkk. Ah, léegi daal xam nga tamit ñun moom taxaluñu ko de. Mais tamit setaluñu kenn de. Ñoom la ñuy déglu rek, seen wax daal lañ fiy nekk di ko décortiquer waat, di ko dégluwaat, di génnee seeni pay. Waaye daal Aziz daal moom daal wax na góor Yàlla gi Aziz doon, moom wax na ko. Te tamit Aziz conservé na boppam, nekku nit ku bëri dugg-dugg, wax na ko. Mooy ça veut dire kon Aziz képp ko ko rey, ku ko xamul mënoo ko rey. Wax ji foofu leer na.
Effectivement.
Kon léegi nag Aziz na ñu ko rey ñan la? Mooy ça veut dire ñi koy fréquenté la, ñi koy fréquenté la rek, wax dëgg Yàlla.
Leer na, loolu mooy question bi.
Waaw, jarul ñuy wër di sori.
Lu leer, lu leer, parce que loolu la. Voilà, jërëtul ñuy sori ci mbir mi parce que foofu la. Dig li ñuy wax mooy lañu lu ñuy xaar ci dig mooy ñu jàpp ji ay entourage Aziz. Loolu lañ soxla ci mbir mi parce que amatul fii leneen lu ñu fi waxati, parce que lépp daanaka wax nañ ko. Léegi li ñu soxla leen la muy ci justice bi, muy mu def liggéeyam ci lan, ci entourage Aziz Dabala, mooy ñi ko waroon ak ñi ñëwoon ci lieu bi bis bi mu décédé te gisuñu leen fa woon, ak lan moo leen woo jour bi corps bi di jour bi corps yi ñu leen ni ñu koy découvrir, lan moo leen woo ak lan moo woo presse bi. Loolu tamit bëgg naa ñu creuser ko. Draman, ibbi sa micro.
Waaw, seen star, man moom ci côté bi may waxee mooy ci côté baalu àq bi moom, côté boobu man du ma ci dute. Li tax du ma ci dute mooy dafa nekk loo xam ne lu normal la.
Parce que nit ki su fekkente ni da ngeen di ànd di liggéey, ngeen di liggéey ay année année année, wala même bu dul année sax ngeen liggéey quelques jours rek, da nga am droit tey jii bu faatoo, maanaam loolu ci waxin bu rafet la quoi. Maa ngi koy baalu àq, loolu maa ngi koy baalu àq, di ko baalu àq, comme tey jii événement tabaski su jotee ni ngay baaloo àq sa moroom, xam nga ci côté boobu quoi. Man loolu moom du ma ci dugg.
Parce que baalu àq man ku voilà, ku tooñ laa gis, ku tooñ, waay waay waay, kuñ tooñ lay gis mu ñu koy baalu àq.
Non, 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 ku non, non.
dafa décédé.
Seen moom seen comme li waa ji wax, damaa jàpp ni façon de parler la quoi.
Loolu façon de parler la. Tey jii da nga may déglu.
Façon de parler la, wax dëgg yàlla.
Tey jii sa dëkkandoo bi nga xam si mosoo ko ameel àq, xam nga ni yaa moom séqu ngeen sax loo koy ameel àq, wala yéen ñaar mën ngeen a bañ a gisante sax, bu événement jotee da ngay dem nga baalu ji ko àq. Parce que loolu dafa nekk acte bu rafet quoi, xam nga, ci ku nekk sa façon doxalin sa àdduna, xam nga. Mais mën na bañ a nekk ni da ko ameel àq ci benn kii, maanaam loolu du ma ci indi doute quoi, que ni dafa am lu mu def ak moom wala dara ak dara, xam nga. Mais loolu dafa nekk lu normal parce que nga tey jii seen stade yow xaw ma la xamoom.
Il faut que ñu ñëw. Voilà, il faut que dañuy dugg foofu parce que baalu àq la wax. Baalu àq nag, koo tooñul waroo ko baalu àq.
Non, baalu àq moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah yaram.
Non, koo tooñ. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamed Fall.
Oui, ñu ngi lay nuyu yaram bi, ñu ngi lay béggalu yaatu waay, wax dëgg yàlla. Di jaale wax dëgg yàlla Aziz Baye, wax dëgg yàlla, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale famille ak yëpp, wax dëgg yàlla. Bis bi ñëwaat teew si ñun, mu mel ni lu bees tàq si ñun sax. Waaw, mais amul solo. Mais ci kàddu bii nii may dégg ci vidéo bi nii, wax dëgg yàlla, xam nga nit wax buum la, mën ngaa wax ba yeew sa bopp wala nga wax ba yeewi sa bopp ci àdduna. Nit kese nga yor buum, mën ngaa wax ba yeew sa bopp ngoddu, mën ngaa wax ba yeewi sa bopp ngoddu. Te ñu feeñal te bis bii nii kat mu taxaw ci porte oto bii di wax, ñu ni bis bii la woon bisu sarax sa. Kon dafa yeew boppam, duma ko àttee te Aziz dem na, mais wër na Sëñ Tuubaa yeew na boppam. Bu ko xamee bu ko xamul, xamul lu mu laxasoo, xamul lu mu takk, xaw ma takk na, xaw ma takkul, ya allahu yaxlam, takkaluma ko tamit, mais yeew na boppam ci vidéo bii. Daa yeew boppam ba mu na ngoddu ci àdduna, ci mook diggante mook waa ji ni mu doon dundee, ca la mu feeñal, ca la mu wax, ci nit ñi di gin ko dégg. Nit ñi ay noppi garmi lan yore, ay noppi garmi, noppi yi set. Juge sax bu attewul, ñoom ñu atte seen bopp, atte ba mu leer, waaye nag ñëw ñoo feeñal lenn ne lii la atte wala nii wala nee, noonu la demee. Mais wóor na yàlla yonent bi yeew na boppam waa ji nii. Waaw, ci vidéo bi maa ngi koy doog a gis man, ba ay wàccee sax gisuma ko. Man maa ngi koy doog a gis si jamono ji ñu ko mbir yi ca feeñee. Laay doog a dégg kàddu bi, daay déglu sax waxam. Man mosuma xam ne sax waa ji sax moom lay liggéeyal. Ba mu wàccee sax nii tey laa ko xam, fan yii laa ko xam. Man pour man waa ji day fecc di dem rek, ku mu jot feccal dem rek, mais mosuma xam ne ñoo amoon nañu contrat wala amuñu woon ay bagage, mais lépp si waxam laa ko déggee. Waaw, kon ñi ngi koy béggee, ñi ngi koy ñaanal mu nekk si jàmm, def tureem si jàmm, dund ko si jàmm. Waaw, waaye laxas na boppam, yeew na boppam ba mu dëgër nag, na ko xam bu baax a baax a baax a baax. Kàddoom bii moom mi ngi daw àdduna fépp, ñun Europe la nekk, mais ñu ngi koy déglu, dañu yor ay xel. Waaw, bu fi ñëwee tamit man la sama waay da koy teg ci code rek, bu ko tegul ci code gone yi fii dañ ko defal bagage. Waaw, wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, yaa may dégg seen star, comme li ma doon wax pareegu ma nga ni maanaam ko joteelul dara noo koy baaloo àq. Tey jii xam nga tey jii àq dafa am yoo xam ne yëg nga ko, am àq yoo xam ne yëgoo ko. Tey jii bu événement jotee ngay dem di baalu àq say dëkkandoo, am na ñoo xam ne mosoo jotee ñoom dara te yëgoo foo leen tooñe, xamoo foo leen tooñe, mais obligatoire da ngay dem nga baalu ji leen àq, parce que àq moo sew, mën nga amee nit àq te doo ko yëg. Xam nga côté boobu man ànduma ak Tarba Mbaye benn yoon, parce que man ci Aziz Dabala laa far, yaa ngi may dégg, te damaa bëgg enquête bi leer. Ñëpp ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te kuñ ko def sa mbokk du la neex, xam nga. Mais ak lu mu metti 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 tamit, nit ki da ngay wax li nga xam si moom ngay yëg, te bu doon yow moom ngay yëg, xam nga. Te vraiment moom man mënuma takkal Tarba Mbaye à 100%, mais mënuma ko seetal tamit à 100%, xam nga. Mais comme côté bi muy baaloo àq moom, côté boobu rek la mën a doone quoi.
Mais grand, nit ki naka lay wàccee liggéey ba pare nga di ko baalu àq? Yow baalu woo ko àq ci
Waaw, man loolu laa bëggoon laaj.
Dëgg dëgg neexul, loolu du xam-xam nag de.
Man loolu
Diine sax tëralu ko. Na ma wax loolu ban aaya la ñëw wala ban kii la ñëw quoi, comme ku wàcc nga koy baalu ak yow.
Mohamed, Mohamed.
Yërmande.
Mohamed baal ma, Mohamed baal ma. Ma
Nan baal jaam ñu bàyyi.
Ma laajte Dramé.
Ban aaya la ñëw?
Baal ma Dramé.
Mais problème bi xam nga
Loolu
Policier bi ngay laa bëggoon laaj ba xam loolu ci ban aaya la ñëw ak yooyu, mu dimbali ñu si ba xam maanaam ku wàcc liggéey ñu koy baalu ak.
Waa léegi waa léegi waa léegi waa léegi.
Waa salaamaaleykum.
Te yërmande nekk.
Xama nit ku nekk ak ni la Yàlla ñaaxee. Dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam seen façon de parler noonu la ñuy waxee tout le temps.
léegi Dramé Wala Dramé, xam nga yow ni nga xam nga yow Dramé léegi dafa Dramé ni nga comprendre ak man ni ma comprendre man benn la. Yow da ngaa jàpp ni ci façon de parler la, man mi tamit damaa jàpp ni ci façon de parler la, mais ñu dañoo nekk ci waxtaan boo xam ne dafa démocrate quoi. Ku nekk am nga droit joxe sa idée, ñu toog ñu saytu ko, xalaat ko, xalaataat ko, yeesalaat ko, xool nu mu gën a rafetee, ñu teg ko ci kaw table bi. Léegi nag teewul nag duñ ci nekk nag di buuxante quoi, mais dañ ciy waxtaanaale. Mais moom nee na ko Maa ngi lay baalu àqa.
Ragnar. Ragnar, déglul wax ji.
Déglu naa ko.
Ni ma ko
Déglu naa ko, déglu naa mu ne maa ngi lay baalu àqa.
Bi ma jëflanteeg moom, balaa may jëflanteeg moom, ni ma ko xamee woon, bi ma jëflanteeg moom, ni ma ko
Waaw kay, foofu laa bëggoon a wax. Loola tax ma yéeg.
Exactement.
Zéro.
Exactement.
Zéro, looloo tax ma yéeg.
Waa léegi zéro. Léegi zéro li ma jëflanteeg Waa xaaral.
Non, foofu moom foofu moom lu leer la. Fo côté boobu côté boobu ngeen wax, côté bu ngeen di wax nii, loolu dafa leer. Loolu moom fi mu waxee moom, loolu moom foofu moom balaamee naa ko fi benn côté, mooy kon moom da daan viser Aziz Dabala bu njëkk avant mu jëflanteeg moom. Loolu moom dafa leer.
Avant muy jëflanteeg moom daan na ko jugé.
Waaw.
Mais avant muy jëflanteeg moom ak ba mu jëflanteeg moom, moom xam na ci moom par rapport ak li mu daan dégg ci moom.
moom loolu lay wundu
ak li mu bët bi mu ko doon xoolee.
Nee na ak ni mu gisee Ak ni mu ko gisee ak ni ma ko
Ok, mën naa wàcc. Policier bi sa waay ngay leeral lu am solo.
Du benn par rapport ak ni ko xamee woon.
Xaama jéggal leen rek.
Waaw, ak ni ma ko gisee, maa ngi koy baalu àq ba pare. Aziz daf ma jàngal maandu, comprendre nga? Yooyu tamit ça sonne bien, day wax te nit bu dee itam ñu koy baalu àq, nit bu dee ñu koy baalu àq, loolu maa ngi koy doog a dégg. Nit ku dee yow yaa koy, yow yaay ne maa ngi koy baal àq, mais nit ku dee kenn du ko baalu àq.
Waaye nit ku dee kenn du ko baal.
Lu leer, ñëwal, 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 ñëwal soldat. Tëjal micro bi, tëjal micro bi.
Ah.
Tëjal sa micro bi.
Baalu àq.
Micro bi, micro bi tëj ko.
Waa salaam, asalaamaaleykum.
Non, dafa am waxin yoo xam ne da nga koy tàmm yenn saa yi. Mi ngi mel ne ngay waxal nit ki, mi ngi mel ne ngay waxal nit ki naan ko yaa ngi may dégg. Xam nga ki ngay waxal mi ngi lay dégg, nga xam ne mi ngi lay dégg, nga koy laaj naan ko yaa ngi may dégg. Parce que waxin dafa am waxin yoo xam ne da nga koy tàmm yenn saa yi, mu nekk sa habitude boo xam mënoo koo bàyyi. Booy wax force nga wax ko. Dafa am yoo xam ne da nga koy tàmm parfois. Mën naa nekk moom jubluwu ci dara. Nit da ngay am njort bu rafet rek peut-être nag.
Waa ma ne Maa ngi leen di ziar seen saar, di ziar ñëpp, mais li Jérôme wax léegi nii moo tax man ma yéeg, parce que da ngaa teg, da nga laajte lan moo tax, lan la wax noonu, nga laaj ko Ragnar.
Wa rahmatullah.
Mais man li ma xaw a touché si wax ji mooy li mu ne ba ma jëflanteeg moom avant bi ma turu affaire bi ma jëflanteeg moom, avant may jëflanteeg moom boobu, man loolu moo tax ma yéeg, parce que la waral mu jëflanteeg moom après dafa wax loolu ba pare door ci teg ne maa ngi ko lan la war a jëflanteeg moom wala lan la keneen war a jëflanteeg moom bay wax loolu. Bu doon cadre musique na tudd musique, mais jëflante dafa garaaw ba pare teg ci maa ngi koy baalu na ma baalu. Ñaari wax yooyu noonu boo ko jëlee teg rek dafa mel ni man fi may yóbbu mooy am na fu mu jëflanteeg Isa Aziz ba pare tourné di ko baalu. Ndax booy baalu ni ki génn àdduna boo koy baalu, boo demee ba dina na ma baal naa ko baal rek, am na fu foo leen jaar. Bu dee nag defu la dara, da nga koy ñaanal malaaka Yàlla yërmande, Yàlla jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na réccu li mu doon def ci àdduna. Mais boo demee ba tudd jëflante, tudd carrément na ma baal na ma naa ko baal rek, foofu noonu xel day daal di tey. Maa ngi jéggalu.
Salaamaaleykum.
Ok, merci beaucoup. Voilà, MCC ñëwal.
Yéen ci jàmm.
Waaw, ziar.
Maa ngi ñëw ci àq bi.
Ñu si jàmm baax, alhamdulilah.
Am sama benn mbokk boo xam ne papam dafa génn àdduna. Bu papam génnee àdduna rek dafa yuuxu naan ko papa baal ma, ay papa baal ma àq. Booba kenn xamul lan moo tax mu naan papa baal ma àq.
Fekk balaa paa bi gaañu, dafa réeroon ci biir kër gi. Ñu jiiñ ko magam. Paa bi amul lu mu waxul, néewuñu xaalis bi. Tombé paa bi gaañu.
Li ñuy wax dégguñu ko, dégguñu ko, dégguñu ko. Dégguñu ko de, dégguñu ko, da yokk kii bi tuuti. Leerul, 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 leerul.
Leerul.
Voilà. Déedéet, leerul, leerul, micro bi leerul de.
Allo?
Et puis waatal micro bi wax ñu xool.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg léegi?
Baax na, c'est bon.
Léegi mu ne papa baal ma àq, mu yuuxu ci biir nit ñi naan papa baal ma àq, papa baal ma àq. Kenn xamul lan moo tax mu naan papa baal ma àq. Ndekete xaalis ba réeroon ci biir kër ga. Waa kër ga kenn xamul ne moom moo jëloon xaalis bi. Waaye moom xam na ne moom moo jëloon xaalis bi. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Maanaam li tax woykat bi ne Aziz baal ma àq, moom xam na lan moo tax mu ne baal ma àq. Ñun xamuñu, mais moom xam na. Moom xam na, Aziz xam na. Moo tax ma jox la affaire boobu, histoire boobu, pour ndaw si bi mu doon wax papa baal ma àq, ndekete moom moo sàccoon xaalis bi. Te loolu indi woon na histoire ci biir kër gi. Ndekete moom moo sàcc xaalis bi. Ça veut dire que woykat bi moom xam na lu tax mu ne Aziz baal ma àq. Néew kenn du ko baalu àq. Li mu def ba tax mu ne baal ma àq, moom moo ko xam. Moom moo ko xam. Te Yàlla dina feeñal lépp. Maa ngi lay déglu chaque jour. Suba ak ngoon maa ngi leen di déglu bu baax. Lii moom kenn waru koo bàyyi, nañ ci teg suñu tànk ba dëgg bi gën a feeñ. Te affaire de jalousie moo ne ci biir. Maa ngi jéggalu nag.
En tout cas, en tout cas yéeme na daal, en tout cas yéeme na, yéeme na.
Man daal moom bëggoon naa trop enquêteurs yi topp ba xam Tarba Mbaye ak Aziz avant Aziz di faatu, ndax ñoom ñaar juboo nañ wala juboowuñ, parce que buñ dépendre ci vidéo yi Aziz dugaloon bu yàgg, parce que loolu mën naa yàgg. Mais dañu war a jéem a gëstu ba xam ñoom ñaar amoon nañ problème avant muy gaañu wala amuñu problème. Bu fekkente ni dañu loolu mën naa indi problème, parce que problème boobu mën naa indi sax lu waral ray bi nii, loolu lu ne mën naa am. Loolu lañu war a gëstu ba xam ñoom ñaar amoon nañ problème wala ñoom ñaar amuñu woon problème.
Affaire bi kay
parce que li bizarre mooy Aziz nan lay nekkee gaayinu Tarba Mbaye ak Nabou Leye, déegi am Tarba Mbaye toog këram naan Aziz dégg naa rey nañ ko nangam nangam, te jéemu la dem sax fi affaire bi amee. Lu tax jéemu faa dem? Loolu tamit dañ ko war a xool, parce que sa xarit mënuñu ni rey nañ ko, yow doo jéem a dem sax jéem a renseigné wu foofu lan moo xew ak affaire yooyu. Loolu dafa xaw a bizarre. Moo tax ma ni ñoom ñaar est-ce que jubóo woon nañ? Loolu dañ ko war a xool.
Waaye loolu aussi nga wax noonu, c'est un grand idée. Loolu tamit nga wax noonu, question la.
Mais loolu enquêteurs yi dinañ ko xool, képp ku mu mës, fu mu mës a dëkk ak képp ku mu mës a amal problème. Loolu logique gu enquête la, foog ñu génne ko. Waaw, nit moom buñ ko reyee mu nekk crime, dañuy xool kan moo doon noonam, liste boobu dañ koy dressé, kii kan ak kan la amal problème, kan ak kan moo ko doon woo, fan ak fan la mës a dëkk. Xam nga moom nee na doon dañ ko menacé woon mu toxu. Loolu yëpp dañuy dem fu mu dëkkoon, ñu xool li tax mu toxu ak kan moo ko doon menacé.
Parce que tey jii sa gaayen duñ ne rey nañ ko, nga toog sa kër, yaa ngi may dégg, di ko annoncé say mbokk ñëpp, nga leen koy annoncé di leen wax ni dégg naa diw dañ ko rey, dégg naa dañ ko rey nangam nangam, te nangu woo dem fa crime bi amee. Lu tax demoo? Loolu dafa tardé daal.
Non, Booy bi moom, booy Tarba bi, man xool naa ay vidéo, mais dalul sama xel dara. Am na benn vidéo.
Bu doon maa koy invité interview moom, li ma koy njëkk a wax mooy Farba Tarba, est-ce que mën nga maa jàppale tekki sa weer yi wax ak man? Xam nga ne wax.
Waaw, ñu xool si Bët day wax.
bët day wax.
Exactement.
Non, dëggantaan Tarba ñi koy def interview yëpp, bu nekkee këram du takk verre. Seetlu naa bu nekkee këram day takk verre, ñu xam ne moom dafa am habitude di takk verre, mënul bàyyi verre. Mais pourquoi buñ koy invité interview du nangoo tekki verre am yi? Pourquoi? Loolu question la tamit.
Waaw, question.
Et puis wayam bi sax, wayam bi, texte yi da ngay xool way bi jamaale man ku ma jamaaleel Ñëpp lay rey, di leen jam, di leen rey, di leen jam, mais ay waxu jam, ay affaire yu soxor.
ñëpp lay
Non, bu fekkente ne ci way bi moom dépendre ma ci way bi, parce que wayam bu njëkk avant Aziz, avant affaire bi di am, lu mel noonu la wayoon.
Ay ñafal ñafal, dafa soxor daal. Yu soxor rek lay way.
Boobu moo gën a salte sax, xam nga.
Waaw, yu soxor rek lay ñaf, ay jam, ay rey, xam nga.
Mooy loolu daal.
Man daal lii jaaxal na ma, xale yi man ni ñu mel nii, seen wax yi, kàddu yi rafetul, ay jam, ay rey, ay Dadul way.
Dadul woy sax, dadul woy. Loolu dadul woy.
Violence rek ngay indi.
Déjà ay xale yu am, parce que léegi boo xoolee ñiy challenge ñu bëri ay 15 ans, ay 16 ans la ñuy am.
Ah, ay jamal la ñuy
xale yu ndaw di dégg yenn yi ay jamal jamal.
Ay jam.
Même façon de fecc yi léegi. Et vulgaire aussi.
waaw Jël ay paaka taxaw.
Waaw.
Parce que interview ci affaire meurtre moom ak enquêteur moom moo ñoom ñoo yem fuñ xaw a placé, parce que dañuy soxla benn faille bu génn, mais booy wax ak ñoom da nga war a tekki say verre, xam nga, parce que bët day wax.
Xanaa dofut bay dem ñu koy interview enquêteur yi mu nekk di takk ay verre.
Non, bu dee kii moom ay garde à vue moom mënoo takk verre moom, parce que dañ la ko dul may sax, mënoo ko takk.
Exactement.
Instant bi ñu toll nii daal, kenn rek moo mën a wax enquête bi yëpp déclenché wu, muy Nabou Leye. Moom na gëm Yàlla. Xanaa sax bu dëgëree fit ak lu mu dëgër fit nekk bandi, xanaa sax am na benn moment nga xalaat Yàlla, nga wax dëgg bi.
Nabu dañ ko tegagul lu metti rek moo tax.
Non, mais dégg naa démb ba am na ko dem seeti prison, mais dégg naa dafa mel ni yëgul boppam prison bi, dara safu ko.
Dañ ko tegalagul, dafa dundagul lu metti rek.
Ah, dañ ko tegaloon rek, dañ ko tegaloon.
Nanguwul wax ba nanguwul wax, gars yi fàtte ko foofu noonu, xam nga, parce que soo Boo nekkee ci biir ñoom ñu xam ne ni yow yenn crime yi nga def nii, après xam nga da nga koy fay de, ñoom dañ la koy.
ay 4 ans. Waaw, si biir ñoom moom duñ la ko baal.
Dañ la koy won de.
Mais c'est vrai que waa ji moom, waykat bi Tarba Mbaye bii, man sama xel dalu si moom, parce que am na benn interview bu mu demee kër yaay Aziz wàcce fa.
Aéroport ñoom.
Boobu dëgg te ñun ñi nga xam ne suñu barke alxuraanu karim, man mii dama doon daw diggante waañ beeg néeg bi, dama koy daw, du ma ñeme ci kër gi. Ma dem ba ragal bëgg a ñibbi Jurbel ndax ragal ci kër gi. Sama yoon nekku ci, xaw ma ko, xamaale ma ko, dama doon tiit. Am naa semaine Yàlla ci kër gi, du ma ñeme ci kër gi, du ma ñeme ci kër gi, damay daw rek diggante waañ bi. Su ma buggee tàngal dara damay daw, daw tëjuwaat sama néeg. Ma bugg a dof te ñun suñu yoon nekku ci.